Naby Vision. Naby Vision. Naby Vision. Naby Vision.
Naby Vision.
Daw leen ndànk. Teg si mbaar bi si kanam, dawal ndànk rek, dawal ndànk. Moytu leen oto yi, eh. Moytu leen oto yi.
Bos joxal xale yi séddale la eh. Indi ma joxe la, indi indi.
Bu ko defee, Guy Mbëtt du des gannaaw ci changement bi, ngeen am fi 100 %. Loolu la réew mi laaj. Bu ko defee, réew mi mën a tegu ci yoon, njàng mi mën a baax, mbay mi mën a baax, sàmm gi mën a baax, gone yi mën a am liggéey. Bu ko defee, jigéen ñi mën a am liggéey, dëkk bi mën a dox. Kon loolu la Guy Mbëtt say soxla, loolu ngeen soxla, ndax war ngeen am route bu ñuy ñëw gis nañ ren.
Honorable Abdou Lahad Ndiaye ne waa Guy Mbëtt nag, yéen dafa mel ne da ngeen fàtte. Li ngeen fàtte mooy da ngeen bokk arrondissement Kër Momar Sarr, di naanoo leen si ndox mi, amoo leen hôpital yu baax, amoo leen dara. Te yaakaar naa ne nag loolu président Ousmane Sonko moo ko fas yéene faj ak ñun ñi xamante ni ñun la tabu fii si département Louga.
Naby Vision.
Ñu fas yéene le 17 incha Allah ñu leen di dalal loxo ngeen côté liste bu baax bi. Bu ko defee, bu ñu demee sa ndawu réew ya, mën a jooyal Guy Mbëtt, jooyal département Louga ba nga xamante ni kenn dootu leen fàtte. Di wax nag sama mbokku jigéen ñi, président Ousmane Sonko ak premier ak ministre Maïmouna Dièye dafa nañu lu am importance, mooy indi nañu ay financement, moo ngi Louga di tege. Financement yooyu nag moo ngi toll ci 100 millions. Bu njëkk da ngay def kumba am ndey, kumba amul ndey, da ngay bokk APR ñu financé la. Ñun nag xool ñu fi waay bokk, l'essentiel na nga doon jigéen ñu financé la. Li la laaj bëriwul, mooy récépissé groupement lañ la laaj, nga photocopie ko jox sa responsable des femmes, mu déposé la, ñu financé la. Su nekkee amoo groupement, 25 personnes lañ la laaj, 25 personnes yi, huit photocopie carte d'identité ak bureau bi ak 5000 francs, nga jox sa responsable des femmes mu defal la démarche yëpp, ñu financé la. Yaakaar naa ne waa Guy Mbëtt ñi leen daan nax, bu fi ñëwaatee doo leen jox seen carte de. Ku lay nax ay ati at, mu nekk si pouvoir di lay nax, ba tey mu nekk si opposition ni boo ma falee dinaa defal, loolu ay nax dong la. Ku leen mën a defal si 5 at yi mooy président Faye ak Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fas yéene teewal sa ndawi réew yi.
Naby Vision.
Di leen wax nag le 17, fu ñu fëggee bureau Guy Mbëtt, dañ fa gis liste bi nga xamante ne mooy liste bu baax bi, mooy liste bu Pastef. Ñoo ngi jéggalu nag.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum waa Guy Mbëtt. Jeunesse bi, maa ngi leen di nuyu. Dégguma dara. Salaamaaleykum waa Guy Mbëtt. Waaw, loolu laa mën a dégg. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Nuyoo bi ma ciy jiital borom dëkk bi, di nuyu imam, di nuyu notable yi nekk ci dëkk bi yëpp, Di leen wax ne waaye Guy Mbët kontaan nañu ci mobilisation ak ni ngeen génnee. Maa ngi nuyu également ki nga xam ni mooy coordinateur de la commune de Nguer Malal, suñu xarit, suñu rakk Xafaay dara. Ñu ngi lay wax kontaan nañ ci liggéey bi, parce que mobilisation bi ngay def nii, ku ko gis xam ni du liggéey boo xam ni démb la commencé, mais bien avant. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu responsable politique yi nga àndal yëpp, di nuyu aussi le coordinateur de la cellule de Guy Mbët, Souleymane Samba. Xam naa dafa absenté, Ousmane lay wax. Kon donc ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu aussi honorable député Marième Fall. Waa Guy Mbët, dama leen di wax ni am ngeen loo xam ne mosu leen ko am, parce que ci arrondissement de Kër Momar Sarr ngeen bokk. Am ngeen député boo xam ni Kër Momar Sarr la Su ngeen amee lu leen naqari, su ngeen amee lu ngeen di jooy te amu leen ku leen ko jooy, yow tey Marième Fall mu ngi nii.
Naby Vision.
Bis bu nekkee député, yaakaar naa kenn gënu koo jekk ci xam naqar yi fii ak jafe-jafe yi ak li ngeen di dund ak tali yi am, dëkk yi am tali, dëkk yi war a am centre de santé, dëkk yi war a am école, dëkk yi ndaw ñi liggéeyul, dëkk yi jigéen ñi liggéeyul, dëkk yi amul ndox, lépp yaakaar naa Marème mi moom gën a xam, ndax fi la yeewoo saa su ne. Kon nag ñoo bëgg ngeen xam ni lii du ay caaxaan. Le président Ousmane Sonko xam na li mu def, ndax xam na kër arrondissement Kër Momar Sarr lan lay représenté ci projet bi. Yéen nag yéenay am fulla yeggale ko, jël seen doom ji ngeen votel ko massivement le 17 incha Allah, muy ginnaaw ginnaaw suba dimanche. Ngeen xam ni seen mbiru bopp la. Projet bi nag mu leen ko leeral ñaar yoon, yéen a ko gën a xam, ndax la tax Guy Mbët depuis 2022 ñàkkuñu ko. Centre bi depuis 2022 ñoo koy gagné, mooy yéen a ma gën a xam projet bi, yéen a ma gën a xam seen intérêt. Kon li ma leen di wax rek mooy teel a yeewu, teel a jóg dem voté ji. Bu ko defee ñu mën a ñëwaat fii fêter suñu victoire ànd ak honorable député Marième Fall. Kon nag maa ngi leen di remercier bu baax waa Guy Mbët.
Naby Vision. Naby Vision.
Mais xam nga problème bu ñu xaaree buñ jóg dana tardé, ñun dafa am ñaar ñu xam ne ñoo ñu ne xaar ñoo sax.
Bi di leen wax ni tey da ngeen a am ay gan. Gan yi mooy ñan? Mooy tête de liste titulaire yi nga xam ni si ñoom la Pastef jiital si département bi, muy l'honorable député Abdou Lahad Ndiaye. Talal sa loxo si kaw.
Li tax boobu ñu ànd ak moom du dara lu dul daf ñoo wan lu leer, mooy programme la ñu wan, programme la ñu wan. Programme bi ñu wan nag, ñun ndaw ñi dañ cey gis suñu bopp, rawatina waa Daara. Xoolal, jënd leen, xool leen fii nii ci Ndalaaru, du tali bu baax, du ndox mu neex. Boo xoolee ndox mi nga xam ne moo fi nekk, ndox mi nga xam ne moo fi nekk muy forage Ngeer bii, yàq na suñ bañ yëpp amaa dara. Ndox moo xam ne day lekk tabax, bu duggee ci biir boutique nan lay def? Kon yow mi nga xam ne yaa fi teewal Ousmane Sonko, na la bir na la yow la ñu àndal tey, yow la ñu àndal ëllëg.
Yéen du ngeen diggee. Ousmane Sonko santu leen ko, du ngeen diggee. Projet lañ wax, xam nañ projet bi. Avant ngeen di ñëw, ñun lire nañ projet bi, xam nañ projet bi. Kon bu ngeen fi toogee te nag la laay ñaan mooy bu fekkee ne yéen fi teewal Massamba Kanté, ma yéen fi teewal Ousmane Sonko, maa ngi leen di xaar nag ba élection maire yi ñëw, samp leen seen ndënd, ndax xam ne Massamba Kanté day daaw. Fii nag lenn lañ fi bëgg mooy xam nañ ne yéen bi ngeen fi toog ak léegi yàggagul, waaye nag faaw ñu sopp réew mi.
Dañ koy wax, su deful lu dul yoon dañ koy wax, te dootuñu may kenn ku mu fi arrêté ku muy boole ay gendarme ñu koy dóor wala ñu koy bundu xataal. Loolu nag man dama koy yëgul woon, waaye bis naka tey loolu jeex na. Dama leen di wax ni leen képp kuñ fi convoqué dee, képp kuñ fi convoqué, na ngeen ma jox sama numéro ma yëg ko. Su ma ko yëgee, Yàlla xam ne du am, parce que moomu nañ ñu nit ñi. Bu ngeen nekk si réew mi 12 at di tappale, defoo dara, yokkoo askan wi, ñu wax la dëgg nga naan da ngay jàppee. Loolu moom xam nañ ko bis naka tey. Leneen li nag mooy Samba Kanté na dégg li mu koy wax. Leneen li nag mooy gendarme.
Naby Vision. Naby Vision.
Kuy nelaw na nga yeewu, Sonko ñëw na.
Naby Vision.
Kuy nelaw na nga yeewu, Sonko ñëw na.
Le candidat titulaire Abdoulaye Ndiaye, dëkk ba Louga. Keneen ki mooy Soxna Marème Fall, jóge ba Kër Mama Sarr. Donc kon ñu ngi leen di gërëm. Pour ñu bañ a guddal kàddu gi, damay jox ki nga xam ni mooy le coordonnateur bu comité électoral bi, mooy Momar Talla Sibi. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax mu wax.
Naby Vision.
Ndeysaan oh.
Ousmane Sonko ñëw na dikk leen seetaan.
Naby Vision.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup ci animation bi. Waaw, waa Kébé, waa Daara Diagne, waa su ma ko xamoon du ma ñëwee nii, damay mobiliser mbooloo mu nekk mooy yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa xaaj mbooloo mi, ñeneen ñi dem ko suñu Louga, ñeneen ñi ñëw fii. Waaye dañ maa mat ndax mobilisation bu toll nii foogoon naa ni amul fii. Ah, sama gars yi nag, bett ngeen ma. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Nuyoo bi nekk ma ko teg ci loxol borom dëkk yi, ñu joxal ma ko waaw.
Naby Vision. Naby Vision.